Mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk, dalati leen ak jàmm seen émission Allo Social. Tey ñu ngi ci dëkk bu tedd bi di diwaanu Touba, ñu gën koo xam ci yoonu Daaru, seet si beneen cas, waaye cas bi nag dañ ko daal di fas yéene ànd ak yéen du début à la fin, di sàkku ci képp koo xamante ne seetaan nga vidéo bi, lépp loo mën ci wàllum social wala képp koo xamante ne muy yëngu ci wàllum social, ñu ngi lay woo ci vidéo bi, ndax dafa nar a doon cas bu spécial lañ ciy ànd ak Allô Sénégal. Sans plus tarder, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo, ñu waral lan moo tax ñu deew fi nga xamante ne moo di ci dëkk bu sedd bi di diwaanu Touba. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Man na Ndeye Fatou Dieng laa tudd.
Soxna Ndeye Fatou, ginnaaw ba nga nuyoo mbokki internet yi nga xamante ne ñoo lay suivre li nga xamante ne moom moo di Allo Social, tey ñu daal di jógee fi nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Dakar, ñëw fii ci diwaanu fi nga xamante ne moo di diwaanu Touba, def émission Allo Social. Ñu bëggoon xam ani ban tawat moo la daal di dal.
Maa ngi amee drépano SS, feebar bu metti bu ma daanalee doo sax mën a jug, doo mën a toog, doo mën a def dara, ndax sa yaram bi lay jàpp rek di metti. Ba pare sax daf lay lafañal lu ci ëpp, te sedd sax lay gën a bañ, surtout boo yoree doom ju ndaw di nàmpal nag, bu la daanalee doo ko sax mën a nàmpal, day metti torop.
Feebar bi ban année la la dal?
Feebar bi dama ko judduwaale.
Ok, da nga ko judduwaale.
Waaw.
Mais bi nga ko juddoo la commencé di manifester wu am danga dem ba benn âge bi mu tàmbali di li nga xamante ne moo di manifester?
Bi ma gënee nekk xale sonal la ma woon sax bu baax de, waaye instant bi moom damaa sonal torop sax, 2 fan ñett mu daaneel la.
Tey jii ni ku nekk xam na li nga xamante ne moo di ci wàllum drépano, comme ni nga ko waxee, day manifesté wu ci li nga xamante ne moo di ci anam bu metti, surtout ci seddaay bi. Tey jii nii, tey naka ngay dundee li nga xamante ne moo di traitement bi?
Traitement bi ak fol la. Fee lañ daan fayu ji faan, foofu lañ daan jële ji daan dama ko ñëw, waaye sam pap bi mu retraité ba léegi tukkeetut di ñëw, moo tax mënatuñoo dem hôpital di faju.
Comme ni ma ko waxee woon ci li nga xamante ne moo di ci commencement vidéo bi, nee naa cas bi cas bu spécial la, ndax tey jii kenn ku ci nekk bu sañoon da ngay daal di ànd ak wér, mais suñu borom mooy tege nat. Ba tax na cas bi, képp koo xamante ne gis nga vidéo bi, lépp loo mën ci partagé ko na nga ko def. Sànq da nga wax li nga xamante ne moo di lu am solo, nga ne da nga yor li nga xamante ne moo di tout tànk. Tout tànk boobu, ndax tamit feebar bi jotu ko daal am médecin wax buñ la ci dara?
Ñun de defalaguñ ko test, moo tax xamuñu woon ba xam dal na koom déet, waaye des fois am day jooy lu bari, xaw ma xamuñu ba xam moo koy metti wala, waaye bu defee test bi rek dinañ xam ba xam dal na ko wala dalu ko ko.
Kon foog ñu def test bi ngir mën a xam ndax moom am na ko am déet.
Waaw, foog ñu dem test bi ba pare ñu soog a xam ba xam am na ko wala amu ko, parce que feebaru deret la.
Test bi nu mu fa demee, maanaam tey ji day laaj loo xamante ne alal gu takk lay doon am nu mu fa demee?
Test bi da ngay dem hôpital rek, après ñu daal lay piqué, jël sa deret. Sa deret boobu noonu nag ci la ñu xool ba xam am nga feebar wala amoo ko. Bu fekkee amoo ko du feeñ, bu fekkee am nga ko nag ci lay feeñ, ñu xam ne am nga ko.
Dañu gis sànq ne da nga am tout tànk, da nga am borom këram déet?
Déedéet, awma borom kër, dañ maa trompé.
Mu nekk loo xamante ne tey lu difficile la, loo xamante ne tey jii daanaka ñun ñuy def émission bi sax mënatuñ li nga xamante ne moo di téye suñu bopp. Mu nekk loo xamante ne tey jii lu métti la. Ani papa yi ki nga xamante ne moom moo di xale bi?
Papaam de hôpital la ko gëjee gis bi mu nekkee liir ba léegi, deful la ko dara daal, deful la ko, jëlu ci moom benn responsable daal.
Mais ba nii yéen a ngi déggante am déet?
Déedéet, déggante wuñ, te ñëw fi xool si ko, defu ko dara, jëndalu ko kuus, defu ko dara, comme si que amul doom.
Boo ko woowee dina jël am déet?
Déedéet, buñ ko woowee duñu jël, dañoo dugal liste noire, man ak sama yaay ju ñëpp mënuñ koo jot fenn.
Mbokk yi, tey jii loo ne amul rek da nga ko fa gisul. Nekk na cas boo xamante ne cas bu spécial, mais suñu borom léeg-léeg dama naan buy defar day mel ni ko yàq. Léegi da ngay nekk situation difficile ba mel ni du jeex, mais suñu borom yi nga xamante ne dara tëwu ko, incha Allah lépp dina jaar, lépp dina baax. Jàpp nañ à travers vidéo bi ñi nga xamante ne ñooy Allo Social, nekk ci Allo Sénégal di def lu baax, yàgg gis vidéo di ko partagé, gëm nañ ni bés bu ñu gisee vidéo bi dinañ ci li nga xamante ne moo di def seen matuwaay bu wér, parce que xam nañ public bi nga xamante ne ñooy seetaan Allo Social, gëm nañu incha Allah lépp loo xamante ne lu baax la dinañ ko ci def. Sànq wax nga tamit lu am solo, ndax yaa ngi déggante ak mbokk xale bu góor bi am déet?
Déedéet, déggante wuñu benn mbokkam, ñi ngi dëkk fii ci ñaari pono, waaye ba léegi benn mbokkam ñëw fi xool si xale bi. Ba mu juddoo ba léegi benn mbokkam gis ko.
Même ci bi ñu koy tudd sax ñoom tamit ñëwuñu fi am déet?
Ngéntewuñu ko sax, parce que tudd bi fee lañu fekk hôpital booba génnaguñ. Foofu lañ indi guro ak tàngal ak yépp, foofu la ko tuddee.
Boobu tamit maanaam accouchement bi dafa metti woon am déet?
Accouchement bi metti woon na trop, dama manqué woon deret, ndax ku ne xam na drépano moo manqué deret ñoo ànd. Dama manqué woon deret trop. Léegi mën naa ne samay mbokk sax trois lu mat lu ëpp 300 000 ñàkk nañ ko ci man, di woote rek di ñaan. Moom defu ci ordonnance, jëndu ci dara, defu ci dara.
Mbokk yi, nekk na cas boo xamante ni cas bu difficile la, comme ni ma koy waxee saa su nekk. Waaye tamit di leen ñaan, képp koo xamante ne mën nga ci dara, képp koo xamante ne xam nga homme politique, képp koo xamante ne xam nga ku yëngu ci wàllum social, bés boo gisee vidéo bi, na nga ci def li nga xamante ne tey jii mooy li war. Ndax nee naa la alal saay boo ko yoree danaan defal li war ci man, wala alal gi def li war ci yow. Nga def li war ci alal gi nag mooy nga def ko ci lu baax, def ci loo xamante ne ëllëg képp koo xamante ne tey jii gis na loolee dina ci daal di mën a roy. Askanu Sénégal xam nañ dañuy yëngu ci wàllum social. Cas bi nekk na cas boo xamante ne cas bu difficile la, mais tamit amaana am na ci yenn ñoo xamante ne ñun suñu moroomu góor yi nañu xalaat ni ëllëg am na ñetti fan bàmmeelu am na. Képp koo xamante ne yaa ngi def loo xamante ne tey jii lu bon la, ëllëg mën nga ko rëcc. Tey jii dañuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di ci wàllum feebar bi nga xamante ne moom moo la dal tey jii nii. Ndax da ngay def ay rendez-vous am nan ngay dundee li nga xamante ne moom moo di ci parce que gis biñ ñëwee gis nañ ni ngay sox dafa la daaneel jamono bi am.
Waaw, instant bi daf maa daan. Tey sax laa fi mën a jóg nii pour toog, waaye fan yëpp damaa tëddoon. Fan yëpp mënuma woon a dox, sama tànk bi moo doon metti, damay darngu sax pour dugg ci néeg bi ndax mënuma woon a dox. Daana jëli rendez-vous nag hôpital Fann ko ñëw, daana jëli ay ndaamaatu yooyu rendez-vous, waaye léegi mënatuñ ko ndaxte yoratuñ lu jëlee rendez-vous.
Te tamit saa yi boo demee rendez-vous da ngay dagg ticket am bi?
Waaw, boo demee rendez-vous da ngay dagg ticket te da ngay def ay analyse ak yooyu noonu, te loolu lépp xaalis a koy def, te sama papa mënatu ko moo tax.
Gis nañu tamit ci dëkk bu tedd bi nga nekk di diwaan Touba, am nañ foo xam ne dañu ci wàllum social, ndax jéem nga jëflante ak ñoom ngir ñu taxaw la?
Waaw, ndaxte waa Touba ci kanam foofu lañ demoon pour sàkku ji dimbal, waaye dañoo wax na la dangeen indi kayit yi, boo leen indee kayit yi ba ci balaa weer wee dee dina leen woo pour ngeen ñëw. Waaye boobu ba léegi ñu leen diglu, waaye boobu ba léegi woowuñu. Woowaa na leen sax pour fàttali ko, waaye waxuñu dara daal lu leer.
Mais jotoon ngeen yóbbu papier yi nga xamante ne doon leen doon laaj?
Waaw, jot nañoo yóbbu papier yi, kayit yëpp lañu yóbbu woon, kayitu Fann yaag yëpp lañu yóbbu woon biñ juddoo ba léegi, waaye boobu ba léegi waxuñu dara daal lu leer.
Feebar bi yow kese la dal am déet?
Déedéet, feebar bi sama doom yaay yëpp la dal, sama mag bi dal na ko ak sama rakk yi.
Bi ko far trompé ba pare, da koo trompé ba pare, ndax lim ko naxee mooy dañuy génn di génn ñoom ñaar, mu ne ko léegi nan dem sama kër xarit ma nuyoo la ak sama xarit. Ndekete boobu daa ànd ak moom ba ci këram, kër xarit mu jox ko boisson mu naan.
Kon bi mu koy trompé nekkul ne loo xamante ne lu am na sabab daa?
Déedéet, da koo yole, da koo ànd ak moom ba ci kër xaritam, mu jox ko boisson mu naan, mu tëddee ko. Yàlla dogal ba mu ko tëddee ci koor googu am bu topp ko ca.
Bi ko tëddee ndax dem ngeen?
Ñun xamuñu ko ndax ki ñemewu ko wax, ndax loolu du jikkoom. Kii daawut génn suñu pooj yi. Kii man mu jox man sax yoruma ko. Sama wujj bi dëkk ci kër néeg bii daf fee sëy si, amul doom, moo topp ci man, ci kanam la juddoo. Bi mu feree lañ ko ko may. Bi mu feree ci néeg bii duggaatu fi, néeg bii la nekk. Ki ko yor dafa dem Dakar, moom daa mës am doom. Da koo jooye jooy jooy, daa feebar sax fi ni ma nga Dakar di faju. Kooku ndekete bi mu ko yoree pare daf koo naxee ne ko bu ko wax dinaa la takk, bul ko wax dinaa la takk.
Tey maanaam ci biir tawat bi la ko ne comme da koy jox xaalis ngir mu faju.
Jox ko dara, déggoo li ma la wax.
Da maanaam da ko ne ñëw seet si ma rek, mu dem seeti.
Waaw, xam nga xale yi bu ñuy génn rek di ànd, bu ñuy génn nii par guddi, mu ne ko ñoon dem ma nuyu la sama biram, ndax dama laa bëgg a nuyu la sama xarit, ne ko kii laay takk. Xam nga rek moom xamu ci dara, mu ànd ak moom, ndekete boobu da koo bëgg a tëdde. Xam nga li ma la wax.
Xam naa li.
Kii bi mu ko tëddee pare nag da koo ñëmut a wax, ndekete ëmb topp na ko ci koor googu. Léegi lu mel ni drépano bi daane ko, bi mu ko daanee ci néeg bi, ñuy ànd ak moom daanoo ko jóg, ñuy ànd ak moom naan di xam naa yëfi sëriñ laa lu ne, ndekete boo day jafte te xamuñu ko. Waaye jëkkër ji xam na ko, kii xam na ko, waaye ñemewu koo wax. Jëkkër ji moom ndekete walbati ko waat ñëw di ko ñaan si. Bi mu ñëwee di ko ñaan si, ndekete seen waa kër moom ak yaayam ak baayam yëg, kenn yëgul ne far mi ngi ngoro moom. Am na benn jabar, waaye ndekete da koo takk takk ak suuf, dem luyee yaay jàmbur indi jox ma. Lépp ci ko yëgu ma ëmb bi de, luyee baay jàmbur jox ma, luyee magi jàmbur jox ma. Yaa ngi dégg li ma wax?
Parce que ba tey seen waa famille.
Ba seen waa famille yëguñu ko. Te ñun ñi itam réeral noonu ba yaakaar na li ñuy def ay mbokkam ànd nañ ci, ndekete ñoom xamuñu ko. Léegi bi ñu demee dem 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 ba ma xoolaat bi nga xam ne nag keroog bi muy takk mu léegi ab xale bu góor te marché Ocass la ko luyee indi, daan ne ma ñoo bokk baay. Loolu lépp feeñ na sax, waaye bi muy feeñ ëmb bee ko feeñal, bi ëmb bi feeñal la loolu lépp door a feeñ. Léegi bi ëmb bi feeñee ma di ko xool, di ko xool, di ko xool ba xam ne xam naa ne man kii daa ëmb, te bi ñu ko mayee léegi yàggut te koll bi feeñ na. Ma woo jëkkëram ci néeg ba ñëw, mu ne ko man de seen mbir damaa jaaxal, ndax kii ëmb na Te biñ la koy may ak léegi ëmb xaju fi, te kii ëmb bi jiitu na may gi.
Mais biñ ko doon may moom tamit kenn rek la indi comme
Moom Talla Ndiaye mi àndal ma nga dëkk Mbuso bi. Mu ne ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne moo yaayam bokk ndey ak baay, te waxut dëgg, yaayam benn càmmiñ lam bu tudd Moussa Ndiaye, ma ngi ca ginnaaw Njaaréem. Talla Ndiaye moom ay mbokkam sax xamuñu ko. Dégg nga, maam say Juuf mi ne mooy yaayam, ay mbokkam xamuñu ko. Moom itam mu jox ma ko ma wax ak moom, ay mbokkam xamuñu ko. Mu del ma jox ko ne wax Abdou Ndiaye. Mu ne magam ji bokkal ndey ak baay la, ma nga dëkk Dakar, te day fen, keneen la ma jox. Abdou Ndiaye ki mbokkal ndey ak baay ma nga Dakar, waaye du kooku, keneen la ma luye. Moom daal lépp da koo luye.
Lépp daal daf ko.
Lépp daal maanaam boo la ko def moom mooy li ñu def tes rek. Lépp daal ay fen la ba ak te ñu xamuñ ci dara. Fen ma maag baayam, fen noo fen fen fen. Kii bi mu ëmbee ba ëmb feeñ, ma woo ko moom jëkkër ji Tafa Ndiaye, ne ko: "Tafa Ndiaye, sa mbir jaaxal na ma, ndax ñun kii dafa ëmb, te ëmbam bii bañ la koy may léegi matu 3 weer, te kii ëmb bi ëpp na 3 weer. Kon léegi jox ma sama doom ma dem kër ñang ak moom seet ko ba xam fu ëmb bi toll." Mu ne ma kii ëmbut, nee na bañ ma koy may bëlëm bëlëmee ko, xam nga xale la. Bëlëm bëlëmee ko, ragal loo ko, ne ko nee na biñ koy may ba ne suba lañ koy may la gis póot. Ma ne ko déedéet, li may doy jox ma sama doom rek ma yóbbu.
Keroog ndax biñ ko may jotoon naa sëy wala sëy woon?
Jëndu ci dara. Keroog ba ma demee hôpital, analyse ba moo ko feeñal. Ba ma defee analyse ba pare, ambulance ba la ma jox, dañ maa jox ambulance ne ma kii yow noo mën a téye ko ne ba ëmb am 5 weer, mësta naan ab fer, mësta naan dara, dafa manqué dara ba kii amul fu muy jaar, danga ambulance directement Ndaamaatu. Ma ne ko man ambulance mënuma cee dugg, ndax kii damay dem ca bàjjanam wax ko jëkkëram te yoruma benn dërëm. Kon nag leen ba ma dem kër ga dellusiwaat dara, waaye mënumaa dem Ndaamaatu jóge fii. Ci laa ñëwee ci kër gi. Ba ma ñëwee wax ko bàjjanam, ba ma ko nee 5 weer la am, bàjjanam daa xam, ndax ñun fooguñ ci ëmb, xamuñ ci, ñoo yaakaar ne sunu jàng la yor ba tey. Bàjjanam dafa xam. Bi mu defee noonu, ñu daal dem Ndaamaatu, maag bàjjanam ak moom dañoo dox kere ba ñu dem ba tëli ba, ñu dugg ci taxi ba tolloog hôpital Ndaamaatu, dox dem ci hôpital. Ban àggee rek, bañ ko xoolee rek, defal ko analyse bi rek, dañ ne ko kii dañ koy téye ndax dafa manqué deret. Téye boobee ñoo moom hôpital ba 11 fan, gisuñu jëkkër ja, dégguñu ko.
Lu mat 11 jours mu ngi hôpital.
Ñëwu fa, ñëwu fa, yónnee fa, daal di pare loxo, daa am loxo, daf na dafa amee loxo. Moo ñëwu fa, yónneewu fa, ñoo ko suñu ordonnance, maag sama mbokk yi, ku ne ma wax la, ñii di ma wéef 5000, ñii di ma wéef 4000, ñii di ma wéef 2000, ba Ndaamaat joojee jeex. Ñu dellusiwaat ci kër gi. Léegi bi ñu dellusiwaatee ci kër gi, diggante bi moom ordonnance yi doon dem di ko jëli rendez-vous di ko jël, doon na ko jënd. Bu ñuy dem 5000 la may jox, ma jël taxi 200, su demee ba ordonnance yi tool mu dikkee ma jënd ko.
Boobu yëpp moom tamit xale bu góor bi seen waa kër yëguñu si dara?
Yëguñ ci dara, yëguñ ci dara. Biñ demee ba war a am doom, Yàlla dogal taw bu njëkk bu mujj boobee bu bari ndox moobee, sama néeg bi la amee doom fii, man kese ci werandaay maa bàjjanam. Dañ koo sëf ci sareet yóbbu kër ñam ban demee.
Ci biir Touba bi?
Ci biir Touba gi fii, fii la amee doom ci néeg bi fii ci suuf. Ban ko sëfee sareet yóbbu kër ñam, dañ noo jox ambulance ne directement liir. Waaw, fekk na ma am doom, ñu meeb liir baag yëpp yóbbu. Bañ demee xale bi di fatt liir bi, ñu daal koy jox ambulance mu dem pédiatrie jànnatu ba. Ma des ak kii.
Boobu ban waxtu la woon?
Waxtu tàkkusaan ñu nodd koo pare.
Jamono xanaa oto amul woon wala?
Booba dafa taw ba tooy, xam nga yoon daal bu tawee ndox mi amut fenn, oto dawut, taxi dawut, saret dawut, dara dawut. Saret bi sax awa mii nga gis jabar jeeg bii moo dem taw kër ñang ci benn xaritam, jël na fa saret ba ànd ak moom muy xuus ci biir ndox mi ñëw. Bañ demee xale bi fatt ci guddi gi nar a faatu, xam nga kër gi mu juddoo ak yooyu ñun xamuñu réew li, xamuñu dara. Ñu jox ma ambulance ne ma kii danga koy dem yóbbu ko ca pédiatrie ba Ndaamaatu ba fee kër jànnatu, xam nga foofu ne mu seeree mbir nekkal ak ñu téye ko nes kii si. Ba ma toogee asamaan set, ñu joxaat ma ambulance ne ma kii day dem moom itam. Ba ma demee ñu jàllale ma jànnatu, kee entré fee, liir ba entré fee ak bàjjanam kii, man ma entré ndey faatu fee. Sun ordonnance ëpp na 100 000. Ordonnance yaa ngi nii, yii xaaj bi yëpp ca la ak yema gisut, yii yëpp ca la ak yema gisut, yii ma mosulaa ko moom, waaye yii ak yema gisut. Ñoo moom ba am fa 13 fan, ñu war a tudd doom ji, nangu faa jaar moom Tafa Njaay jëkkër ji. Ba mu àndee ba ko fàllu sama jabari mag jooju, ba sama jabari sama jëkkër doom jey sëy baay faal gi, ba mu àndee moom ba ñu hôpital, mu daal koy bëgg a bëggoon doom ji, ne ko yow laa koy tudde, nangu ko tudde mbokkam de, ne ko yow laa koy tudde. Kere laa fipp noonu ne ko doo ko tudde, ndax bokku leen lu aadama ak Awa, ndax nga ñu jaar suñu kaw jàll biiral suñu doom tudde ko say bokk, ndax nga mag ju góor, waaye doo ko tudde Fàllu mi. Te la ko tuddee sëñ Fàllu mag ma. Miskit la jënd, ñeenti keesi miskit, matul liibar gura. Keroog ak tey nag tegaatuñ ko bët. Kuus yi bàjj na ma ko jënd, kuus gu jeex bàjj na ma ko jënd. Sunguf lañ ko defal di ko ruyal muy naan, ndax bëgguñu ma nàmp wenn wi. Amul seew mum nàmp, amul meew mum nàmp, ndax amuñu doole.
Ndax tawat bi am.
Tawat bi yaayam am la ñuy bañ mu nàmp ci lu bari. Moo tax sunguf lañ ko defal di ko ruyal. Moom sëñ Fallou mais mooy xale bi nga seen di ko jox muy naan. Kuus yi nag saa bu jeexee bàjj na ma ko jënd wala ku baax rek.
Mais ndax ñoom maanaam bi coow li amee yëpp, seen waa famille?
Ba fii ñu koy waxee laa wax, ba fii ñu koy waxee nii, maanaam gisuñu ko bokk ci ñoom. Yëg nañ ko de, waaye gisuñu ko bokk ci ñoom, ndax maanaam Tafa Ndiaye li mu def da leen neexut, daa neexut mag ji góor ja. Mu ne taxawaalkat la, ginnaaw day taxawaal naa ko ba ci àll bi tax sama yoon niwu ci.
Mais ñoom est-ce que tamit waruñu ñoo xam ne carrément seen direct moo
Te ñoom ban ko wooyee Tafa Ndiaye, ban wooyee Abdou Ndiaye mag ja, ne ko dimbaleen ci ordonnance, ndax ordonnance daa seer léegi te mënatuñ koo jënd, dana sama yoon niwu ci.
Mag ji mag
Mag ju góor ji te Yàlla da koo yakkal, ma nga Dakar ak jabaram, bàyyi jabaram ci Touba ak këram.
Ndax moom Tafa kii moom waajur, ay waajuram ñu ngi dund?
Ndayam a ngi dund de, baayam nag gaañu na, waaye ndayam a ngi dund ak magam jigéen ak rakkam jigéen ak magam jigéen, waaye xamagul xele bi daa xees baa daa ñuul, te ñu ngi dëkk fii ci ñaari pon.
Te xam nañu tamit am nañ sët bu nekk fii nii nga xamante ne.
Kii ba mu ñëwee xol bi dafa tàng ba da ko yóbbu police. Yaa ngi dégg li ma la wax, kii ban ñëwee xol bi dafa tàng ba ci kaw ëmb bi ca ban jógee ca ndaamaata ci amagu doom, daa plainte Tafa Ndiaye. Muy màggal Tuubaa ba ci ginnaaw suba ga da koo plainte. Ba mu demee mbokkam yëpp dafa oto ñëw fekk kii bi mu fi nekk bi mu fi fanaan fi moom sàcc na ñaar téléphone am, sàccee na xaalisam, tise ba mu ko joxoon ba mu koy takk da koo sàccaale. Ñun daal cas bi boo ko toogee di ko wax sax maanaam yow mënuma koo àggale daal. Man daal boole ko suñu dérépon bi ñu dal nag, xam ne moom ñoo ngi nii sonn sonn bay bëgg a dee, mënumaa wax cas bi yëpp, mënuma kaa wax.
Mais maanaam nekk na cas boo xamante ne dafa difficile comme ni ñu ko Tey bi Sénégal daanaka loo ne amul rek da nga ko fay gis.
Cas ci kaw cas daal la. Man de lii dama ne ba ma juddoo ba tey lii dama ko daa dégg, waaye man bu ma dal woon duma ko mës a gëm ci kaw suuf.
Bañ demee police lu leen takk der wax?
Bañ demee sa police dañ koo naroon tëj, waaye ñoom ñoo def seen i pexe, dañ koo naroon tëj ne ko maanaam li nga wax ne ko 20,000 yi nga xam ne ñun dañoo ko yombal sax, ne ko ordonnance 20,000 la, bind ko ci kër ne ko nañu ko fay yu njëkk ya ca ndaamaatu mun koo fay ndax ëpp na 100,000, waaye yow ndaama ya ca kër fee ya ca jànnatu mun koo fay ndax moo yu mujj yi mu doo amee doom, waaye yi nga xam ne ci kaw ëmb bi la lañ ne ko nañ ko fay. Tiise ba mu sàcc ba mu soloon ak ñaar téléphone am na ko fay. Siis bi bindal ko ne ko léegi da àjjuma xaw ma ban bés na ko fay si wala ñu dugg ci kaso wala ñu tëj la. Léegi ay mbokkam magam joojee doon jaay ak réewande ne sama yoon nëbu ci di jaay ak réewande ak dina ménager, kooku nag moo jóg taxaw laxasaayu. Xam nga borom doole moom mun si xeex, boo yor dara mënoo xeex moom. Kookaay ñun taxaw ay mbokkam taxaw di wax di wax di wax di wax di wax di wax leex ban ne léegi dindi leen plainte bi. Waaw, Abdou Ndiaye moom daan ne léegi dindi leen plainte bi, li ci war bay am doom man maa koy def. Biñ ko dindi rek dañoo nax.
Ba nii kon warloo nag moom warloo.
Dañoo nax bi mu amee doom man ko waaye dana sama yoon niwu ci, fekk plainte bi ñu dindi nañ ko ba pare ba retiré nañ ko ba pare, mun na sama yoon niwu ci. Xam ne man sama mbokk yi ma bokkal, sama doomi càmmiñ ak samay càmmiñ, ñun ñoo jóg di ay fukk fukk, ay téeméer téeméer, ay junni ba ordonnance ëpp na 100,000. Ba fii ñu koy wax na doomam ji xamul daa xees, xamul daa ñuul, moom keroog bu ko tuddee ci hôpital bi la ko mujj a gis. Ba def yemu ca de, dem jàpp doom yi bàyyi kii njaarim dem def ko noonu takkaat ko. Doom yi koo xam ne doom yi bàyyi ma seen bàyyi moo borom nii bi ma ko jox ñoo bokk bàyyi. Ki mu takkaat doomam ji, ku góor ki mu takkaat doomam moo joor mi ñoo bokk benn bàyyi ci njaarim kër yéen mu dem ca say jang del ko takkaat.
Defal ko tamit la même chose.
Ah, dégg naa ñu ngi liwee fii ci marché Ocass de, nee nañ ab néeg lañ fi lii.
Xanaa bi ñu koy takk fay boobu tamit xamuñ ne woon tamit def na ci def na ci.
Ah, say de xam na kii moom ndax fii la daa màggale ci kër gi, kër gi sama néeg bi laa dal, kooku ma takk day sama néeg bi laa dal. Xanaa kay dañuy wax rek boo bonee moom bon nga rek, say moom daa bon te yaayam moom dafa def seyaan moo tax bokku fa. Yaayam moom dafa di seyaan ma nga dëkk lul ab séeréer la bu fa sëy si rek doon bàyyi ma suñu bokk, waaye ñoom doonuñ suñu bokk. Moom itam ma nga moom di kalkal te moom dégg naa daa ëmb, mu ne ñu ne dañ ko ëmbal mu bëgg fu mu wéeru xam naa ba ëmb ba, waaye Tafa Ndiaye moom mi ngi noonu ndax dégg naa ñu ne sàcc na téléphone moom ba jaay. Ñun daal ñoo ngi ne suñuy kaa mënuñu ko wax, ku ne ci jàppale te dimbalanu ñu jël, ndax ku sañ te bañ nga sañ a nangu, ndax lii ba ma koy ban ma ko dalee def loo yàggoon na rek may bañ, waaye xam nga rek boo demee ba amatoo pexe mënutoo dara waaw.
Daal def déplacement ñëw fi nga xamante ne moom moo di ci dëkk bu tedd bi, di ñaan képp koo xamante ne autorité nga, képp koo xamante ne tey jii am nga ndombal tànk ci réew bi, nga gis vidéo bi lépp loo ci mën a jàpp, ndax tey ku gis sunu yaay ji xam ne sonn na li yëpp ci ay ordonnance boole koog mu am ay doom yoo xamante ne tey kenn ku ci nekk am na tawat bi nga xamante ne moom moo di drépano. Mais sànq da nga wax ni am nga yenn doom yoo xam ne sax jot na ñàkk seen bakkan ci feebar bi. Gis nañu tamit ordonnance yi tamit daanaka takku na. Tey jii nii boo amoon kàddu go yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di ñi nga xam ne sunu borom dénk na leen alal, lan nga leen di wax?
Xanaa ñu dimbale ma rek.
Tey jii ndax am nañu dëkk ci kon ñoo xamante ne tey ñu ngi leen di teg li nga xamante ne moo di loxo wala jàpp ci ordonnance ak yooyu?
Ñu de kenn jàppale wu koñ bii, kenn lañ jàppale ñu kay, kenn jàppale wu fi moom.
Numéro bi 77 la, 136 28 58, 77 136 28 58.